Adja, comme ni ma ko waxee woon sànq, invité bii ñuy am nag mooy nar a dalal boppam, mooy présenté boppam.
Waaw, mooy présenté boppam te xam naa ne mën na ko. Ndax moom boo deful ndànk da lay yëkkati li nga moom yëpp sa plateau daal di koy jël yóbbu.
Déedéet, yóbbu ko fii de la ko nar a bàyyi. Moussa nag ñu nga ñëw maak yow ñu defal la Voilà.
Moytu leen ma ko de. Ñàngoor buy dugg si moom. Muy boo ngeen gaaw.
Nga ne góoru lan la?
Góoru ñàngoor.
Lan mooy góoru ñàngoor?
Moussa yegg si.
Ñàngoor. Góoru ñàngoor.
Adja, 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 ñu bàyyi.
C'est que man maman man daa sonn
Maman, ki mooy kan?
Ah, Borom sama objectif damay dugal li génne.
Ki mooy kan?
Waaw.
Internet Sénégal TV nee na looy dugal ak génne, leeralal leen ko tay.
Moussa, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, asalaamaaleykum chers internautes yu Sénégal TV, ñu ngi may reetaan sax déjà te commencé gul, maa ngi leen di nuyu.
Maman la rek.
Jaajëfal bu baax, di am mbégte ak kontaan bu baax dal ci sama plateau sœurs yi nga xam ne ñoom ñoo ma invité. Invitation bi nag, c'était pas une invitation boo xam ne dañ ko prévoir wala dañ ko kii, damaa romb, maa ngi en pleine boulot, ma romb ñu woo ma ne ma gars yi invité nañ la. Mënuma ci dara, ñoo ëpp doole.
Waaw, parce que nag plateau bii nag Moussa, ñëpp a ngi rêvé taxaw ci. Xam nga lu tax?
Waaw.
Ndax nekk du jigéen mooy boobu. Jamono ji.
Mais nekk lu jigéen ñi invité, c'est grave ah.
Waaw, mais noonu mais suñu góor yi ci lañu.
Mais mooy boobu Moussa.
Ñoo ñuy dooleel. Looloo tax ñu xëcc la fi.
Ñu xëcc la indi la.
D'accord, ah, avant ngeen wax thème bi lan la?
Set.
Xam nga léegi danga ma ne daana yëkkati sama plateau yóbbu ko.
Moo tax ma ne
Maa moom dafa nar a metti ci biir plateau bi.
Wax naa la ko de. Dama la prévenir la.
Ok, kon baax na. Moussa, bul bàyyi ma annonce sama thème.
Ok.
Sama plateau question réponse la.
Waaw.
Del tontu ma lay poser question wala Adja
Aw ma droit poser question.
Déedéet.
Aw ma droit ne la thème bi lan la.
Déedéet.
Yow toogal rek ba ñu wax yow
Léegi thème bi lan la?
De bàyyi leen ko mooy question comme
Waxoon naa la ko.
Déedéet, duñ ko bàyyi parce que naa la yóbbu plateau bi, yëkkati ko yóbbu ko.
Nee naa leen ñàngoor la da ngeen mooy dugg.
Maman, may ñu ñu liggéey nag, may ñu ñu liggéey, wàcc ñu.
Voilà.
Mais Moussa, tey suñu thème moom moo nekk set.
Set.
Waaw, ndaxte dañoo gis ne jamono ji set daal faaw ñu waxtaanee.
C'est très important ah, fi ngeen ñëw. Fi ngeen ñëw dafa am solo. Fi ngeen ñëw mooy da ngeen ñëw ci centre bi. Centre bi mooy àdduna, lépp dafa war a set. Set bi nag du ci àdduna d'abord. Àdduna du dara. Mais nit ñi ñooy àdduna. Léegi nit ñi il faut que ñu set mentalement.
Dëgg la.
Te nit ñooñu fii ak setuñu mentalement, xol yi setuñu. Ak boo sangoo ba set, parfumé wu, setoo. Kon base bi loolu la.
Moussa, yow da nga ñëw, yow ñun dañuy naan set maanaam propreté, mais yow da nga ñëw directement foo xam ne dafa sori. Li lay waxati si Moussa, moom ci xel la ñëw.
Waaw.
Nañ set ci xel, nañ set ci xol.
Te gis nga set boobu Awa, moom mooy base. Parce que gis nga mënoo set sa yaram, set sa yére, set sa bii ngay yor te setoo ci bopp. Du dem, parce que bopp mooy nit. Parce que tey jii yu ñaaw yi ngay gis ci dëkk bi yëpp, ñàkk set mentalement moo ko def. Gis nga ku xelam set du xalaat lu bon ci yow bay ñëw di jam, wala mu lay rey, wala muy sàcc ci yow dara, wala sax mu romb rek créer la xuloo.
Créer la xuloo.
Xel bu set du ko def.
Dëgg la.
Maanaam tey bu nekkente ne sa xel tàggat nga ko ci lu set, di xool lu rafet, yow lu ñaaw sax di nga ko fexe bañ rafetal ko. Doo talal nekk di wax ci kenn lu ñaaw.
Dëgg la.
Kon na nit ñi rafetal.
Loolu am na solo.
Bopp dafa am importance ci nit.
Ndeysaan. Moussa.
Effectivement dama fay ñëwaat parce que c'est pas du loo xam ne war naa ci war a mën a gaaw a génn, parce que dañ nekk ci pays boo xam ne dañu jàpp ne lépp kuy sol lu rafet, ku xeeñ parfum bu neex, da nga set wala da nga lii. Mais problème bi yëpp mën ngay gis sax ku sol sagar di dem.
Bien sûr.
Léegi rek maa ngi ñëw ci bi may ñëw fii de, maa ngi yëg ci car bi di wàcc.
Moussa, doo jënd oto?
Ah.
Doo wut oto?
D'accord, mais amin amin, xam naa damay waajal oto, xam naa damay waajal oto.
Non, day ñëw.
Day ñëw, mais ndeysaan bi loolu amee, mais jigéen ñaa ngi njëkkante, góor ñaa ngi njëkkante ak ñoom, ma évité wu bàyyi mère bi jàll. Ma ne ko yéegal. Waa ji mi ngi naan man compréhension bi nga am, mais du compréhension, sa xel bu sellee, kii mag la, yow xale nga, yow daa leen war ngaa mën a bàyyi.
Nga mën a seetlu la.
Waaw, seet na ne bàyyi ko mu jàll. Et puis sa xol aussi nga apaisé ko, xam ni dëkk bi ci sa xol bu set nga mën a encaisser ñëpp. Ñun ñi sax ci métier bi nga xam ne Yàlla def nañ moom la ñu nekk, li gën a am solo mooy faaw sa xel sell, sa xol sell. Ñaar yooyu boo ko amul ci wàllu liggéey bi ñu am doo dem, waxatuma nag ci àdduna. Kon il faut que ñuy sellal xel yi, sellal xol yi. Après nag lu ci topp rek bénéfice la.
Adja.
Bénéfice la, li mu wax dafa am solo. Bu xel yeeg xol yi sellee, ah, moom dafa dugg ci fu gën a xóot, fu gën a profond la dugg, parce que set ci yaram, comme ni ma ko waxee woon sànq, mu gën a yomb ci nit. Te saa yoo génnee gis ku set wecc, mais boo duggee këram da nga koy weddi. Te xam nga nit ni mu lay jàppee mooy comportement bi ñu koy war.
Malheureusement loolu ñuy jàpp ci kanamu nit wala ci jëmmu nit wala ci jëfu nit moom moo ñu sonal. Nit da nga koy jàpp ci biiram, nga am lu bari ci moom, mais boo ko jàppee ci kaw nii rek fla fla da ngay sonn après.
Ah waaw, da ngay sonn nag après. Man nag Adja, fi may xuusaat mooy lu soxal lu ma soxal la. Xanaa Moussa ñaanal ma après ma am borom kër mooy sëy.
Waaw, gis naa ne temps yi bëgg nga ko lool.
Mais Adja nag dafa am solo. Ah Moussa, madame, imagine toppatoo la nga génn ci mbedd bi, Moussa, nga mel nu la neex. Ah loolu noo koy analyser ci loolu?
Waaw, xam nga il faut que tamit ñu am benn solo parce que man bokkuma ak peut-être nit ñi ak nit ñi analyser. Jabar ñii dañ ko takk pour mu toppatoo leen. Ñii takk pour jabar toppatoo leen. Waaye Ah man dama takk pour ñaar yëpp.
Yow da nga takk pour ban? Ban moo tax? Pour ñaar yëpp.
Pour di toppatoo, pour ñu may toppatoo.
Merci. Merci beaucoup. Man kii dama koo bëgg sama xol.
C'est ça. C'est ça.
Waaw, di nga bàyyi ma yegg.
C'est vrai.
Waaye mais li am solo mooy li nga xam ne Yàlla jox na la ko, nga ñaan ko ba am ko, fonk ko. Fonk ko parce que xel lépp rek ci xel laa ko indi. Ndax lépp xel la. Boo ñaanee, ndax fii Sénégal dañoo yàgg ñaan, Yàlla may ñu ba pare ñu sàgganee ko. Ñaan nga jëkkër, léegi yaa ngi naan ñaan naa la, ñaanal nga am jëkkër, mais boo ko amee te fonkoo ko, moog zéro ñoo yem.
Non, zéro yem.
Fonkal, respectel, joxal ci.
Waaye set bi tamit ci fonk bi la bokk.
Waaw, xam nga moom laa rek parce que lépp ci xel mi rek laa wax, xel mi rek mooy lépp. Sa xel moom bu xasee ba set, di nga téye, di nga fonk te di nga am dëkk compréhension bu mat pour téye sa soxna comme il faut. Àdduna bi nag lenn buñ ci bañ a naxante mooy seen émission bi nekk ni jigéen bi nga xam ne yéen a koy def am na solo. Li tax mu am solo, dafay indiwaat nit ñi ci nekk ni jigéen ak góor tout le temps. Du nekk ni jigéen rek parce que nekk ni jigéen, jigéen mënul nekk te du nekk góor.
Mais jigéen moo tax góor ñëw. Moo tax dañ leen di boole suñu bopp rek.
C'est ça, moo tax man bi ngeen ma oowee, ça m'a même surpris, mais après j'ai compris que ni am naa lu ma ci war a wax. Li ma ci war a wax mooy lii, mooy que il faut que ñu xam ne kenn ñun ñi ñëpp kenn mënul dem bàyyi sa morom, te li ñu mën a boole mooy xol yu oyof, xel mu sell. Ñaar yooyu fii ak ñu ngi koy am suñu biir kër yi, suñu biir xarit yi, suñu biir entreprise yi. On a daañu dem fu sori.
Dinañ dem fu sori. Awa, man xam nga fan laa bëggoon dugg, moom mooy xam moom muy góor tey fii. Léegi daf ñuy mën a wax lu bëri ci luy am ci néegu sëy. Comme ñun moom ñoo ngi nii rek toog tam ñàkk fayda, waaye mais garaawul, moom dinañu ci wax.
Non, man Yàlla laay xaar quoi.
Mais ñun it Yàlla la ñuy xaar, awa. Ah, ay jaaxaan ni léegi dama bëgg a xam yow en tant que góor.
Peut-être ñun suuf si la ñuy xaar. Ah, boo see xaaree Yàlla, ñun nan la ñuy wax?
Vraiment waxal de maman, mais man fi ma bëggoon ñëw moom mooy da soo amee jëkk jabar tey mu jekk lool, macha Allah, mel ni mu war a mel, mais mu dese koo set, góor nan la war a taxawee ci moment yooyu noonu? Maanaam néeg ba bu ko defaree yaa wax, bu sangoo yaa wax, bu soloo yaa wax.
Xam nga ban cadre sax, Moussa, nga baal ma tuuti, xam nga ban cadre laa bëgg a génnee tuuti, Moussa, ci xel beeg ci xol bi, te Moussa nga waxal ma si set ak tilim. Adja foofu la la dugal.
Non, dama tontu ci lii dafa ma soxla fi mu
Xam nga fi nga wax nii, il faut que ñu xam benn affaire. Mooy sa moom dafa am nu mu daan dóoree jeeg.
Jeeg.
Jeeg ak nu muy dóoree jànq. Ak nu muy dóoree.
Dóor.
Ki nga dóor.
Waaw, wax naa fi six cinq, waaye moom indi na fi ñett yu am solo.
Xam nga, mooy maanaam boo nekkee nit, jàngale dafa am solo. Nga ne ko defal lii mu bañ. Te mu leer na ni yow man moom xam na ni yow am nga kàttanu def ko. Jógal di ko def.
Ndeysaan, boo amee bopp dina.
Kaay bale mu bañ. Baleel salal mu bañ, ñëwal di ko baleel lal, day yàgg rek mais day ruus. Te bu ruusee dina ko def.
Mais Moussa, wax la góor ñu bëri parce que góor ñu bëri fase dañ jigéen pour loolu.
Waaw, xam nga ko fase.
Ndax setuñu wala daal du leen toppatoo.
Xam nga man Waaw, xam nga Xam nga man lenn moom lenn moom àdduna leen lay wax.
Mais man loolu laa bëggoon génnee sànq. mooy maanaam mu génn ci cadre. set ci xel ak xel set ci xol.
Bu la leeree ni yow lal boobu nga lal, nga dàq sa jabar mu génn. Lal na lalal mu bañ. Génn na. Yow fexeel boobu lalati.
Waaw, mooy dëgg de.
Kan moomu lalati? Ku góor
Góor gi.
Ndax bu demee di nga lal. Kon bu fa nekkee lalal.
Na lal rek.
Lalal par compréhension.
Wallaay, wallaay.
Lalal par lal ba pare. Lal bi taal li nga ñëw teg ko toog.
Non, mais Awa.
nga ne ko.
Non, man daal bëgg naa góor.
C'est ça, xam nga parce que affaire bi leçon la. Bañ na ko ba dañ ni dañ leen jox jigéen mais matuñ. Kon tey bañ na lal. Yow lal ba pare nga woo ko ci kaw lal bi di ko dama laa soxla.